Nettalib 143. Sëriñ Xabibu ak Sëriñ Muhammadu Njaaña. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law mas na leen a wax waxtu wu jot na ngeen ko jàppal njàpp mu tooy te julli ko ca waxtu wa, kon ma warlul leen seen lépp. Njàpp day raxas ay bàkkaar, julli itam day fari bàkkaar. Sëriñ bi nag képp ku muy digal dara dana xool ba xam la, xam itam sab tolluwaay. Fi mu ne njàpp ci waxtu wu nekk ak julli julli juróom ci mbooloo dañu ko tàmm ba xaw koo wayafal, waaye amul lenn lu ko gën a rëy. Su ko defee am na ci boroom ngir yi ñoo xam ni dañuy wax ni jàpp daa war a sës ci julli gi, ndax li sunu boroom wax subhaanahu wa taala isaa xumtumoo ila salaat. Lii sëriñ bi wax nag dëgëral na boroom ngir moomu xam boroom ngir mu wax loolu. Waaye ñun ci ngirum Malik radiallahu taala anhu lañu digal ñu ciy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala. Ci ngirum Malik lañu digal ñu ciy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, te moom nangu na bañ a sësale am njàpp ci ak julli, nga xam ni da ngay jàpp toogaat waxtu door a julli. Lu mel ni ndigal yi itam li ñu ci war mooy ku ko man nga di ko def te xam ni mooy li gën, boo ko mënul nga dellu ca la mu la digal ci roy imaamu Malik radiallahu taala anhu wala alam.